Jànkonte gi Qurayshin doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni arab yi jëkk islam di ñëw dañu daan jaamu ay xërëm ci jàkka jooju ñuy wax al masjidul haram. Xërëm nag du dara lu weesu ay doj yuñ yet mu doonoon jëmmi ay nit, du jariñ du lor, waaye nag doonoon na bunt bu seenum koom daan génn ñoom waa Qurayshin. Te Qurayshin ñoo doon njiiti arab yépp, waaye nag seen buntu koom-koom la moom xërëm yooyu, ndax arab yépp dañoo gëmoon Kaaba bi, waaye kenn ku ne samp fa ab xërëmam bu muy jaam. Dañu fa daan daje di indi ak jur, ñi di indi ay gileem, ñi di indi ay xar, ñi di indi ay lu man di ko indi, di ko fa rey, di ko fa rey, di ko fa bàyyi. Kon waa Quraysh ñi nga xam ni ñoo saytu dëkk boobu, di saytu kër googu ñuy reye yooyu, loolu seen njariñ la, loolu duñ ko bàyyi mu dem. Loolu taxoon na kon dafa mel ni dañ caa am intérêt économique bu ci nekk ak njariñ lu fës ñeel waa Quraysh. Léegi Quraysh di aar kër googu yi nga xam ne ci la xërëm yi nekk. Mu mel ni loolu ñu gëmoon, ku ñëw dindi ko ba mu set rek, dafa mel ni dangaa ñëw ngir dindi seeni njariñ ak dindi seenu kilifteef. Loolu moo taxoon ñu gar seen bakkan ci ni di diine jeneen ju keneen di woote du fi amee ak doon ci dëggale gu jóge ci Yàlla. Moo tax teg giñ teg yonente bi mu war a tasaare diine ji yees jooju tegandaay bu diis la, ndax dafa ñëw war a màbbu ay xiram, war a màbbu bépp pas-pas bu dàqonte ak wéetal Yàlla. Yëmut foofu, waaye da leen di leeral li ñuy dund, yàqu gum yàqu ak ñàkk gum ñàkk tegu ci aw yoon. Moo taxoon waa Quraysh gépp maase gise yonente bi ni benn waay la boog daal dafa fekk ay aadaam, fekk la ay baayam ak ay maamam daan dund, fekk nos bi nga xam ni moom la ay nitam nose, mu ñëw yàq ko ni du dëgg. Maanaam daal gis-gis boobu lañ ko gis. Ku ñëw daal fekk lu ay maamam ak i baayam ak ñëpp gëmoon, mu ñëw ni du dëgg daal. Xoolinu xeebinu xoolin woowu lañ doon xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral ñu jóg nag seet defi pexe ngir jànkonte ak moom, jànkonte bu dis gan, ngir ñu mën a wattu seen taxawaay ci dëkk boobu ba dara du ko yàq. Am na benn bis yonente bi fekk leen ci masjidul haram, mu fekk leen ñuy sujjootal xërëm yi, mu tere leen ko, yedd leen ni leen yéen de da ngeen a bàyyi seen diine maam Ibrahim, waaye diine tawxiid di la daan woote. Jaamu xërëm de daf ko bañoon lool, weddi woon ko, waaye seen diine maam ngeen bàyyi, sujjootal bii ngeen di sujjootal xërëm yi de seen maam Ibrahima bàyyeewu leen ko woon. Ñu ne ko xërëm bi xam nañ ni Yàlla képp ay buur, xam nañ ko, waaye xërëm yi dañ leen di jaamu ngir ñoom ñoo ñuy jegenal Yàlla. Dañ ne daal Yàlla buur la moom képp xam nañ ko, waaye nag dafa sori ba tax na fokk nga wut foo jaar pour àgg ci moom. Xërëm yi nag lañ gëm ñi ñooy suñuy jaar-jaar yi ñu war a jaar pour àgg ci Yàlla. Xam ngeen ni xërëm am na juróomi xërëm yu alxuraan tudd ci suuratu Nuux: laa tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. Juróom ñooñi juróomi turi nit ñu baax lañ. Dañoo wax ni ginnaaw Nooxin ñi fi dàqoon a jaamu Yàlla dañoo doonoon ñu mën a jaamu Yàlla ba nit ñi topp ci seen ginnaaw. Ñooñu nag bañ fi jógee ñu xalaat ci seen xel ni nañ fab seeni estati, seeni portale, maanaam tabax ko teg ko ci jaamukaay yi, maanaam teg ko ci fi ñuy jaamu Yàlla. Suñu xel di dem ci ñoom ak nañu ñu daan soññee ci ak jaamu Yàlla, loolu dana tax ñu gën a mën a sawar ci ak jaamu Yàlla. Kon xëram li ko sabab dëgg-dëgg mooy loolu. Ñu jël turi nit ñu baax lañ jël, def leen ay estati, teg leen ci jaamukaay yi, daan leen xool. Dañoo wax nag loolu dafa wéy ab diir, seytaane dugal ci seen xel ni leen seen maam yi fi sampoon xërëm yi kat bañ leen fii samp dañu leen daan jaamu, doxale leen seen diggante ak Yàlla, di leen ñaan, di leen rayal ay gàtt, di def xeeti jaamu yépp jëmale ko ci xërëm yooyu. Kon xërëm la ko sabab dëgg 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 ak réer la.
Moo tax yonente bi mu waxee ñoom ci noonu, ñu ne ko xam nañ Yàlla keppay buur, waaye dañu leen di jaamu ngir ñu jege ñal nu Yàlla. Loolu mooy li Alquran wax ni ma na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Jaamu wuñu leen lu dul ngir ñu jege ñal nu Yàlla. Yonente bi leeral leen ni leen loolu mooy jëmmi ak bokkaale gi Yàlla dul nangu, Yàlla nangulu ko kenn. Yedd leen ci loolu yi ñu nekk, ñu daal di dëppoo ñoom ñëpp nag ci juyoo ak yonente bi, daal di faye ko nag di ko reetaan ak di ko saboote. Loolu moom la Alquran nettali ni wa ajibu an jaahum munzirum minhum wa qaala alkafiruna hada sahirun kazzab. Nee na yëmu nañ ci aji xupp ju leen dikkal bàyyi ko ci ñoom. Ñoo ko weddi ñëpp dañ ne kii ab njabarkat la te ab fenkat la. Ajaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab. Ñu ne Yàlla yëpp mu bokkoo def mu doon benn Yàlla képp, loolu di yéeme. Ñoom loolu dafa yéeme ci ñoom, ndax dañ ne daal Yàlla yi fi nekk nga bëgg koo dajal lépp ni benn Yàlla képp am daal, loolu mënta nekk ci seen xel daal, xel nangu ko. Alquran ne na ko wa iza ra'awka in yattaxidunaka illa huzuan. Buñ la gisee duñ la jàppee lenn lu dul ay reetaan. A hada alladi ba'asa Allahu rasulan, ndax naan xanaa du kii de Yàlla yónni. In kaada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alayha. Daal ni tuuti mu réeral nu bañ bàyyee suñu Yàlla le, bu ñu amutoon ak njàmbaare, bu ñu amutoon ak góorgóorlu ba muñ ci kaw Yàlla yooyu, tuuti xaw na noo sànk bu bàyyi loolu. Te fekk ne xamuñ ni loola du ak sànk waaye ak gindi la. Nee na loolu bokk na lool ci li daan tiitloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, metti ko lool. Waaye Yàlla di wàccee ay aayay Alquran di ko dëfal. Nee na ko wala xad kuzibat rusulun min qablika fa sabaru ala ma kuzibu wa uzu xatta ataahum nasruna. Nee na ko weddi nañu ay yonente jëkk la, waaye dañoo muñ ci weddi googu ñu leen doon weddi, muñ ci lor jooje ñu leen doon lor, di ko muñ ba Yàlla ba suñ dimbal dikkal leen, bañ dëbbale leen su bopp. Loolu kon aaya la yu Yàlla wàccee ngir bal yonente bi ci li muy jànkonte.
مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.